اللهم صل وسلم على عين الرحمة ربانية.
Nañu santaat Yàlla, nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Nañu santaat Yàlla, ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun ñëpp nañ bokk julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبقنا بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى
Soppi yi, mbokki taalibe yi, ànd yi ci Yàlla, dëkkandoor yi, ñu ngi leen di nangul seen siyaar,
قدره ومقداره العظيم.
te leen siyaar ñu nit ci bis bi la. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu ñëpp suñu ziyaar. Nañ ci yaakaar it Yàlla nangu ko, ndax ci waxtu yeeg saa yi ñu ko defee. Pas-pas bi tim rafet na lool te matale na, waaye ni ngeen ko tàmbalee bi ngeen di dugg si, bi ngeen di tëji tëjee ko, loolu rek la. Taalibe ak kim tuddee sëriñam dañoo nekk benn, nekk ay nawle, àndoo joxoñ jëm ci Yàlla. Àndoo boo xam ne la ca gën a jëriñ mooy nit ka natt boppam, wëree fa xolam, leneen lum ci yëg lu bokkut ak Yàlla mu génne ko def ca Yàlla. Bi ngeen di dugg léegi yéen a ngi dengoo di wax laa ilaha illallah. Bi ngeen toogee it yéen a ngi mujj ci salaatul faatih. Kon Yàlla ak yonent bi rek la. Waaye nit soxlawoo jëm ci Yàlla, jéego bi njëkk ci moom mooy na wëree xolam, lépp lu ci nekk lu bokkut ak Yàlla mu génne ko def ca Yàlla kese. Loola mooy jéego bi koy njëkk a jëriñ. Bu ca paree na wëri ko waat xolam, mboolem lu muy bëgg te jiitlu ca bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf koy jural perte. Ne jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëgg-bëggam ba mat, mu door caa teg sëriñam mën a tëbbu jëm ci pay Yàlla bi. Ànd sëriñ nag lu yomba la, waaye lu jafe la. Lu ko jafeel mooy dafa am ñuy ànd ak ñoom mel ni taalibe te bokkuñ lu ñuy dox. Saa su taalibe fekk fekk ko rek yàqu ñëw na. Ab surga ci kër bokkul ab taalibe ci kër. Surga ci kër bokkul ak taalibe ci kër. Taalibe ci kër it bokkul ak njaboot ci kër. Kenn ku ne dafa am maqaama bu mu taxawee. Bi gën a nekk musiba mooy surga ci kër. Surga ci kër nattu rek la ci moom, ndax pas-pasam mooy bëgg-bëggam yépp mooy dawale ko ci lépp lu mu xam ne sëriñ bi bëgg na ko rek, bëgg na ko ànd ak moom. Bëgg naa lekk la muy lekk, bëgg naa sol la muy sol, bëgg naa toog ko muy toog, bëgg naa am njaboot soxna yu mel ni ay soxnaam, bëgg na egg sax ci daraja bu toll ni ki ñu koy jaawaleeg moom. Kooku surga la, nattu rek lay jural borom. Ak lu mante mel rek day bu jaxalak. Ngeen bàyyi ko xel bu baax ne leen xàndi ñett lañu: kenn ki njaboot la, kenn ki taalibe la, kenn ki surga la. Surga nag musiba la, ndax ne benn nawle la xam ci biir kër gi, Mooy kilifa gi. Su ko mënoon sax bokk moom jabaram. Loolu mooy surga. Lu jar bàyyi xel la, mooy te ko ci mbir yi, parce que du yoon wi. Bi ci des mooy njaboot. Njaboot mooy kan? Mooy lépp loo xam ne lu métti kilifa gi la métti ci xorom, lu ko naqade mu ngay jaar fu mu koy wekkee, te fu mu toll mu ngi seet lu mu saxal lu jëriñ ci barab ba. Loolu njaboot la. Waaye am na lu ko gën a kawee nag, mooy ak taalibe. Ak taalibe mooy kan? Mooy ki jël léppam jébbal ko ki mu àndal te Yàlla tax, kooko xalal ko yoon woo xam ne sa la war a teg tànkam jublu jëm te Yàlla. Su kooko juumee na taxaw. Njuumteem ki koy xalal mooy lan? Mooy mu ne ko jaaral fii sama yoon la, waxal lii sama tur la, dawal fii ci sama daraja la, na taxaw bokkut. Dafay jël léppam jébbal ko ki mu àndal. Waaye jébbal ko le dafay nekk jébbal boo xam ne jébbal ak ruuxu lay ne. Jébbal ak ruuxu dafa am fuñ la jëmalee. Fañ la jëmalee, boo demee ba jëmalee tuñ la fa taxawal. Fañ la jëmalee mooy fan? Mooy Yàlla la, yonent bi la, alquran la, njub la. Foofu rek lañ la sëriñ jëmalee taalibe. Su taalibe bi génnee gis-gisam, bëggatut Yàlla, bëggatut yonent bi, soxlaatut njub, jël yooyu yëpp, soxla daraja, soxla dërëm, soxla dara rek, toolu dikk na. Parce que ñetti maqaama yooyu mooy daraja ak dërëm ak dara. Gannaaw boo matee ci Yàlla la loolu du ñëw di xomatu ci sa kanam. Su fekkee ne mataguloo ci Yàlla, du xomatu mukk ci sa kanam. Soo ko bàyyee nag Yàlla ak yonent bi ak alquran wala du am njub, soxla daraja ak dërëm ak dara rek, perte dikk na. Su boobaa perte ñëw na. Daraja jëlal lu la ci Yàlla jox, waaye bu ko soxla. Dara sol ci lu la neex, waaye bu ko xool, bu ko yëg. Dërëm foo tase rek moom jëlal, waaye bu ko wuti. Wutal Yàlla ba xam ko, li ci des la wi. Njuumte bu mag bi nag mooy ne dañoo jàpp ne dërëm ay régler problème bi, waaye déedéet, Yàllaa koy régler. Loolu mooy njuumte bu mag bi ñu dal na. Taalibe bi yëpp jàpp nañ ne li sottal mbir mi mooy am xaalis def sa poos. Demeewul noonu. Li sottal mbir mi mooy xam Yàlla ci sa xol. Soo ko xamee rek di nga xelib dërëm, xelib daraja, xelib lépp loo soxla, te loo mun ta soxla dina ko mën a ñëw fekk sa la. Damaa nekk ak sama papa, ku ne ràññee woon na ma man ak Babacar Diaw bu gàtt naka lañ meloon. Mu ne man nag ma seet si alxames bii ñëw, ma jox la turu Yàlla wu gaaw ci may xaalis. Ma dem seeti ko. Bi ma ñëwee mu jox ma li may jox, ma ñëw. Bi may ñëw romb rek sama papa ma ne ma yee kaay, ma dal di ñëw. Mu ne ma foo demoon? Ma ne ko dama demoon seeti Babacar Diaw. Mu rey na ma loolu de rafet na. Babacar Diaw de kenn la ci man, kenn la ci yow. Waaw, loo ko wuti woon? Ma ne ko daf ma wax ne ma daf ma doon jox tur Yàlla bu may may xaalis. Mu dal di bës benn bakkan bi wal. Ah, su ko defaat rek am na lu muy génne. Saa yu waxaan ak moom mu bës benn bakkan bi wal benn bi, am na lu ko naqari lu mu bëgg a wax. Mu ne ma da nga yaakaar ne da nga war a tekki fi nga wuti leneen feneen, da nga yaakaar ne da nga war a nekk kuñ xam, wala da nga ne war a nekk kuy jëriñu, wala da nga war a nekk koo xam leneen te lu dul nga wéy ci sama ndigal ba ma gërëm, ba Yàlla gërëm, yonent bi gërëm. Ak foo munta jaar doo tekki, doo am dara, doo dara, doo jëriñu ci tus. Daal di fëggalaate tànka bi rek jox ma gannaaw. Ma dugg ci biir ba mu yàgg, ma jël lim ma joxoon ñëw delloo si ko. Li ma Babacar joxoon delloo si ko, na ko lii de moom la ma Babacar joxoon, léegi seetal noo def rek baax na. Mu jël ko xool ko pare yëkkati kayit ma rob ko ci, waxaatu ci ak man ba ne ci bàyyi ko, waxaatu ak man ci mbuur mu ma ne. Ngeen gis ne Mu ngi lay yar pour xamal la ne yoon wi du wut fi nga koy wutee, waaye fiñ la ko wutalee rek la mën a nekk. Maa ngi nekk li lenn ci taalibe rek ci fan yu gàtt ne bàyyi bi mu soxlaahee sëñ Aliou yu jot lim soxla, ndax booba sëñ Aliou yéen ci kër gi soxlu dërëm, soxlu daraja, soxlu dara, am Yàlla ak yonent bi bàyyi rek la soxla. Bi mu soxlaahee mu jox ko lim ko bëgg a jox, mënoon na ko yëkkati rek teg ci loxo, waaye déedéet, daf koo jël ànd ak moom dem seeti benn kilifa. Ba ñu heggee mu ñukki ci poosam jox ko, ne ko téyel lii, mu jox ko, ne ko sëñ Aliou mi laa bëgg nga joxal ma ko ab cër ci àdduna. Waaw, lu tax joxu ko ko? Daf koy wan ne ko li nga wut ci man danaa la ko joxal sama bopp ba mu mat. Leneen li nga war a doon la ne ko xam ne daraja la, xam naa ko ma la koy joxe, mën naa la ko jox, waaye keneen la koy jox pour nga xam ne man lii ma gën a ñor ci yow. Yëkkati loola jox sëñ Aliou, sëñ Aliou liggéey ko ba fàttu bi ñëw, mbiri dali taxaw. Waaye lam xam ne moo doon soxla bu mag ba ko taxoon a jëm Medina, loola bàyyee ko ko joxal boppam moom. Mooy xam yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa bët du tege ci Seydina Seex. Jamono bu nekk nga xam Yàlla, jamono bu nekk ngay teewee fii ba di xam li xew, du dox ci ndigal Yàlla yi, bàyyi ay tereem. Loola mooy yoon wi. Maa ngi def gëstu rek barki démb ci xoolaat yi nga xam ne dafa balleexoon ci kilifa bi dugg ci loxo yi. Ma tasee ceeg benn téere boo xam ne Cheikh Matiyaan Sërif moo ko bindoon ak loxoom, mag ñi di ko sottante par loxo. Gannaaw si gi amoon na yeneen sottante ko, ndax ku mel ni kii Muhammadul Ghali sotti woon na ko beneen sottin jox ko nit ñi, ku mel ni Cheikh Omar Fouti sotti na ko beneen sottin wàññi ko jox ko nit ñi, atta bu Cheikh Omar sax mu jëlee sottiwaat ko wàññiwaat ko. Man tey fekk lépp lu taalibe bi di mébétoo jëm ci diggante ba boromam, may setantal lan lañ ma ci taalibe bi mos a laaj, lan lañ ma ci mos a laaj ci te loolu la xam ne taalibe war na koo soxlawoo diggante ba boromam. Lan benn rek laa ràññee gum buñ may laaj yi ci des kenn laaju ko, te ñu ne ñoom ñëpp Yàlla lañ soxla. Li ci des kenn laaju ko, kenn waxu, kenn amu ci soxla sax. Li ci des yëpp mooy naka la ñuy def ba ubbeeku, naka lañ def am xaalis, naka lañ def ba wërsëg wi dox, naka lañ def ba bëgg laa jàppale. Jàppale ñu ñun mooy jàpp diine ji, jàpp tariixa bi, jàppoo yéen ñëpp. Loolu mooy jàppale ñu. Ngeen jàpp diine ji, jàpp tariixa bi, jàppoo. Loolu mooy jàppale ñu. Am na ñoo xam ne saabu buy xëb lañu, su ma génnee ñu génn, su ma duggee ñu dugg, dafa mel ne maa seen wujji. Lu ko jar? Jàpp leen ne lépp loo xam ne lu nit di sàkku la ci xëttu Seex na Tijaan ya, ñun amuñ farlu ga, waaye suñu bàyyi demoon na ba egg ci waajal ko waajal bu toll ni kii amul dara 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 lu nit di soxlawoo ca Seexu Tijaan lu mën nga koo xam fii ba yegg fa nga bëgg te doo génn. Ci fan gannaaw am naa ku ma xoo na ma dafa am benn baat bu ma la bëgg a jox, ndax xam nga ko? Ma ne ko ah déedéet, xaw ma ko. Mu tontu ma ne ma xam nga ko, dal di coupé. Waaw, suñ la waxee ndax xam nga nangam, nar xaw ma, ndax loola moo lay jëriñ pour nga mën a xam ne. Waaye Yàlla def na suma ëttu sëriñ bokk nañ ci ëtt yi gën a farlu, gën a yaatu tànk, dem fu ne te jëlee ku ma fa gan. Kon feneen li war a ti wax waxi noppi. Waxoon naa ci xati gannaaw ne bépp taalibe bu soxla dara ci ëttu sa bay sëñ Tuubaa wala ak mu mënta doon nga soxla ko ci man, ñëwal ma jox la ko, te nga seeti ka gën a wóolu ci ñoom nga laaj ko ndigam duwut lii la góor ga yore woon, pour ngeen xam ne mu ngi fii di leen xaar, waaye laajagu leen ko nag. Yàlla def na it lépp lu nit soxla woo ci xadratu Seydi Malick, sama bàyyi root na ko doog a toog, yëpp root na ko toog. Te it maa ngi leen di fàttali ne ngaru sëñ Hamad Diagne daayira yi yëpp sama loxo la nekk. Sëñ Hamad Diagne daayira ay ngarum yëpp man lañ ko jox, man maa ko yore, yëpp moom ci sama loxo. Am na loo xam ne Dañuy teg suñu lex rek parce que loolu la ñu yaree. Suñ tegee suñu lex léegoo léegi sax ma soxla taalibe bi jóg leen, gaaw leen, dimbali leen ñu jóg leen féete nangam, waaye fekk yar biñ ñu yar noonu rek lañ mën a doxalee. Mooy teg sa loxo ci suuf mel ni ku doxut du moom la sax, waaye ak lu mu mënta doon rek fekk na Yàlla def na bari. Maa ngi leen di fàttali ne am na góor gu mag bu mënoon xaati man lu ne, ñu ko daan xooyee Safiyan, nekkoon kilifa. Mo dafa am ay mbokki taalibe yu ko tuddee woon, waaye moom bambara la woon, waaye dafa dikkoon nag Medina nekk fa, nekkoon borom xam-xam bu Yàlla may, doon doxal lu nekk. Ba mu demee ba dee bëgg koo dab, dafa bind benn leetar ne xam-xam bi mu yore ki ko moom mooy ku ñuy wax Mouhamadou Lamine Ibnu Abdoulaye. Su dikkee fii ci bisu da na sàngam, waxtu tàkkusaan ci heure sàngam, dana fi julli waxtu sàngam ci ron garab gi, ak waxtu sàngam nañ ma ko joxal sama téere yi ak lettre bi. Loola maa ko tombee, xam-xam yépp maa ko ci fekk ci biir. Am naa ñaari muqaddam yu mag yoo xam ne muqaddam lañ, yoo xam ne muqaddam yi Alaaji Ablaye Ñas lañu. Yàlla def na ñu jiitu dajale seeni këyit yépp def ko ay karna, teg ko ci loxo seen lenn ci seen njaboot, ne leen saa su ngeen gisee ku meloon nii, demee nii, doxee nii, jox leen ko sama këyit, dama ko moom, karne yaa ngi ne ci sama sax. Kon du wut ne dañuy daw di uti luñ leen jox, déedéet. Du wut yéen dañoo ñëw pour taxaw seen kanam ne xeer bu ngeen sémb rek ma dagg ko, déedéet, yow mën a waaye déedéet. Jàngaluñ kenn gaañ nit, jàngaluñ kenn xalak nit, dañoo jàngal nit ki nooy defar ba defar nit, ak nooy def ba jote ci Yàlla, ak nooy def ba mën a defar jox la. Te kat lu ngeen sàggan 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 sàggan, yéen a ngi taxaw ci kanam ñu bari. Tey yéen a nekk seetu jamono bi ñëpp yéen la ñoo xool. Fu ngeen mënta tàbbi, yéen a fay nekk njiit, yéen ay jiite, ci yéen la ñuy wéy ba balaa ngeen déggee def ko. Waxoon naa leen ko ci xaj yu gannaaw yoo xam ne booba kenn xamagu li may wax sax, man leen ganaar gi gën a néew ci xadra bi njiit ci ganaar lay doon ëllëg. Ganaar gi gën a néew ci xadra bi njiit ci ganaar lay doon ëllëg. Xale bu fi bàyyeekoo sax dugg ci àdduna bi njiit la fay doon, waxuma laa nag ci gënaan fànn. Waaye dañoo bëggoon ngeen bokk ci ñi gën a matale, gën a jege, gën a kowe, bokk ci ñi nga xam ne bu sa morom jafee njuumte ci guddi gi, Seydina Seex waxal la ko wala keneen waxal la ko, nga ne ko du nii. Bokk ci ñi nga xam ne benn problème bu am kenn ku gën a néew ci njaboot gi war koo mën a régler ci kenn du koy. Waaye nag la koy maye mooy xol bu dëkk fa Yàlla, la koy maye mooy maye ngeen soxla la fa Yàlla, la koy maye mooy ngeen soxla la ci yonent Yàlla Muhammad, la koy maye mooy ngeen bëgg a dëkk ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko gisee ak moom, di waxtaan ak moom, la koy maye mooy ngeen bëgg a dëkk ak Seydina Seex di gisee ak moom, di waxtaan ak moom, la koy maye mooy fu ngeen toll bu ngeen bëggee am sax njuumte Seydina Seex di leen gindi. Loolu moo koy maye te yéen soxlawu leen loolu, kenn laaju ko ci yéen. Amu ci kenn koo xam ne mos na toog na ma damaa bëgg sax di gis Seydina Seex, mu kenn amul kenn koo xam ne sax dafa wax damaa bëgg jege ak yéen ci Sall Muhammad sallallahu alayhi wasallam, déedéet. Amul ci kenn koo xam ne dafa soxlawoo lu jëm ci loolu, lu ma may dërëm, lu ma may daraja, lu ma may oto, lu ma ne yooyu rek la ñuy laaj. Te loola du yoon wi. Loola tax na ma gàtt, loola tax ma gàtt, loola tax ma gàtt. Benn laa ci mos a am ku mën a def ma mu xadam, ma ne ko dinaa la ko def, mu ne mën nga ko, ma ne ko fas naa ko yéene dinaa ko def, mu ne ma mënuloo ko parce que man jàng ma dara te it ne jubu ma teg ca. Ma ne ko dinaa la ko def, mu ne ma nit ñi nee na mënuloo ma ko def parce que garab goo laa mënoo maa sëqal. Ma ne ko wallahi ci dara ci Seexu Tijaan danaa la ko def. Moom de moom ma laajoon loolu, waaye ñu ci des laajuñ dara dara, dërëm rek. Su ma demee ba bëgg leen a jox luy joxe dërëm, damay mujj ci ndax wér na ma ne Seydina Seex dana ma xàq, yonent bi dana ma xàq, pii bi dana ma xàq, na ma lu tax nga joxewuloo li nga war a jiital da ko teg lii rek ma def taxawaat. Danaa la ko jox sax ba nga téye ko, nga commencé ko, yëg na mu nga tegee ci yoon, ma teg ci sama tànk yi parce que wóolatuma. Lu tax wóolatuma mooy ne la ma war a jiital jiitalu ma ko.
Mooy da nga waroon laaj Yàlla ba fees ca, da nga waroon laaj fees ci Seexu Tijaan, da nga waroon laaj fees ci Yonent Yàlla Muhammad. Lépp loo ci jaaxle nga xam foo cay jaar, nga xàmmee ko, ràññeeku ca, mat ci tarixa bi, doog nag soxla leneen. Su boobaa balaa nga koy soxla la nekk ci suuf. Waaye njuumte bi rek mooy lii, mooy ñu jàpp jàkka ji bu baax, nañ jàpp xadra bi bu baax, buñ xaar kenn ku ci dikk ku ci dikkul, kenn ku ne na la wér na yaa fi présenté pays bi yëpp, yaa fi présenté pays bi yëpp. Amul benn benn yoon boo xam ne duur maa ngi toog di xool ci biir gis ne waxtu wi dana xegg si, dégg nga, kii nodd sax yenn mooy jiite. Maa ngi taxaw rek di leen xool, kii nodd sax yenn mooy mujj jiite. Yaakaar naa bu ngeen laajee Pape Dieng, bu ma ko rombee fii yéeg ci kaw balaa may wàcc di tëdd bët moo set rañ ceg ma doog wàcc tëdd. Déedéet, mënuñu nelaw, nelaw mënuñ ko def ñun. Déedéet, mënu nekk. Suñ nelawee mu tas, suñ nelawee yëpp yàqandoo, suñ nelawee du kenn du fi desati. Parce que barab boo xam ne dafa nekk jant ci mboolem barab yi, ñëpp di seen wilaay ya fay dox, ñëpp seen ne ndaw yi ñoo fas yéene xilif ndaw yëpp, te am ànd ak yaqin nag, parce que xam nañ li xew ba pare. Léegi nag te kenn ku nekk bëgg nga fa nga taxaw am ña nga yore ñu dem, yaa nga fett goo xam ne koo ci jekko rek rek ko ci sàmm. Waaye ñun amuñ kaaraange gu ñu xaaral suñu bopp. Waaye nag lu ñuy sàggan sàggan, lu ñuy doy doy waar, ak lu ngeen ñuy yëpp yëpp seen kaas yaa ngi lu ne ngeen yekk ma ko, ak lu ngeen ma yëpp yëpp tereexul waxtu wu ma war a jóg sax Seydina Seex mooy ñëw na ma jóg nga jógal. Wallahi Quran, waxtu wu ma bëgg a jóg Seydina Seex mooy ñëw na ma waxtu jóg jóg na jógal. Waaw, barke démb rek laa am ku ma toog bi ma def tëju di def sama awraat, am ku ma xool ne ma maa ngi lay ziar, xam naa ko Yàlla dégg këpp la. Ma ne ko alhamdulilah, mu ne maa ngi ziar Seydina Seex. Ma ne alhamdulilah, mu ne maa ngi ziar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma ne alhamdulilah, mu ne maa ngi ziar ci fi génnee léegi di ziar ji Malick Sy. Ma ne alhamdulilah, mu bëgg a continuer, ma ne ko doy na, li nga wax doy na. Mu nëpp ah jàmbaar la, jàmbaar la dëgg, xam naa mën naa am fam nekk nawuñ ko fa sax, waaye nag jàmbaar la, parce que toog fam toog te sëri lool, dégg nga, di yëg lu xew ci ku nekk ci digg Saalum ci ab ruqum déggam bu xat yem fa neex mu ne ko yëg ba di ko wax ci téléphone. Ah, kooku jàmbaar la. Waaye neexoon na ma lool kenn doon ma ko def ci kër gi te yoon wu ko jaaree ba di ko def man na loolu moo ma gënoon a neex. Ku ko dafiy miin rek am loolu, dafiy miin te di ko laaj, moo ko tax a sédd loolu ma am ko. Doonu ma neex lool ku dëkk fii doon ko doon xam lu mel noonu. Kon liñ ci bëgg wax yëpp xaju ci, waaye junj bi doy na, dana doy sëkk parce que bis bi dafa xat, àjjuma la. Li ma leen di wax daal mooy nañ wut Yàlla, nañ wut yonent Yàlla Muhammad, te Seydina Seex. Buñ leen suñu ko amee ba yegg fi ñu soxla, xaduna suñ jaam lay doon, nu ñu neex toroxalee ko, nu ñu neex toroxalee ko. Yaakaar naa ne war nga naa mokkal bis bu ne ñu ne da du sotteeti, yëf yàqu na, ñu xëy rek mu réglé. Am na keneen ku ci dugg, am na ku koy réglé. Bis bu ne ñu foog ne dem na ba dootul baaxate, ñëpp ci naan affaire bi de doxatul nii naa, waaye tam yàgg rek lépp dal rek la continuer. Ana ku koy réglé kan la? Xanaa duur ki ko ñàkk a doxal de amu ko. Kon ba nga xam ne lépp mat na, waaye nag da ngeen koy soxlawoo, xut ko, man koo xam. Dërëm baax na lool, waaye day damm dara fa Yàlla. Dërëm day damm dara fa Yàlla. Daraja baax na lool, waaye day damm ay darajaat sim fa Yàlla, ay maratib daf koy damm ci Yàlla. Dégg nga, ba tax yu yëpp yu jar bàyyi xel la. Su ma bëgg-bëgg nag man ci yéen mooy lii, jàkka ji, xadara bi, xam ne damay toog wéet, xam ne man rek maay nekk ci néeg bi, kat yëpp bi dina dikk ci jàkka ji. Ay lii su ma ko xamoon, billaahi la laa ilaaha illa huwa, Cheikh dana commencé di joxe def ci seen poos yi ba kenn ku ne wax alhamdulillahi rabbil alamin, parce que loolu rek la ñu suñu papa yaree, loolu rek la bëgg. Waaye nag ngeen di sàcc seen bopp, léegoo-léegi ngeen sàcc seen bopp, léegoo-léegi ngeen sàcc seen bopp. Su fekkee ne ñëw fii dafa léegoo-léegi wéet gis ak man daf leen jëlee sax, bu nekkee ci biti fenn sax bu jaree paas wala jaay bu paas ñëw fekk wéet ak man foofu baax na.
Wala boog diir bi nga koo am. Waaw, wala boo dikkee ñaan ko ndax damaa bëgg a gis ak yow, ñu ne tekk di la déglu, tontu wuñ la, laajaat ko, parce que loolu la pay bi soxla. Dañuy seet li ngay laaj ndax ñor na la am ñorut la, ndax fiñ la jëmale jar na ko wala jaru ko. Parce que saa yoo dikkee laaj rek, ñun am na luñ mébét pour teg ci sa loxo. Mébét boobu ñu mébét teg ci sa loxo, dañuy def tekk ndax xeeyoo ko xeeyoo ko. Soo waxaatut mën a xeeyoo ko, soo waxaatee ma dawalaat loolu ci yow, nga waxaat ma xam ne ñor na. Mag ji noonu leen la def, damaa bëgg nga may ma tariixa tijaan, mu la dégg naa feeg fan wala feeg ngoon, jeex na, dootu ca wax ak yow. Soo toogee ñetti fan ñeenti dikk na ko tariixa bi ma la doon wax de laa bëggoon, mun na waaw kay dégg naa ko, kon ñu bàyyi xel fan yu néew. Nga dikkaat ne man kat dama la waxoon laay fàttali ko, mu ne léegi aywa. Waaye itte boobu tam dafa manqué lu bëree bëri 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 bëri. Kon mbir maa ngi noonu, duut man maa ko wuti woon déedéet, fekk naa mag ñi waajal nañ la ko. Sama papa daf naa ko doon wax mu ne suma këll bi lu ma far sànni ci, waaye fees na, fees na del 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 del. Waaw, lépp lu nit di soxla rek fekk mu nga mat ci biir. Waaw, lu nit di soxla rek mat na ci biir, lu mu mën a doon rek mat na ci biir. Waaw, bëgg naa it ñi may laaj bu ma kenn laaj luy xeex, laaj leen ma rek lu leen may Yàlla, lu leen may Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu leen may Seex Tijaan, lu leen may ay maraati. Su ngeen heggee ci wa jot foo xam ne fa ngeen war a xeex, mata ba ngeen xam ki seen naa seex du xaajoo ngeen ne léegi def lu la xeexal, déedéet, seex defal nangam rek, defal nangam rek. Fan yii gannaaw yi damaa am janax bu ma lëjal fii, ab janax bu ma lëjal di yéeg sama téere rek. Maanaam Alaaji Abdoulaye Niass bi ko janax ji lëjëlee def noonu, seex jàpp ko, seex jàpp ko. Léegi ndax loolu mu ngi fi ba tey ji, maanaam janax ji lëjal dama xaaw fu mu ne, waaye seex jàppal ma ko. Ma toog ji suma lal bi xëy ndeke dafa dugg suma ron lal bi, ma tóor ko ci kaw mu dee. Toog yëgu dégg ma tamit yëgatu mujj nga may xajal ñu yëkkati gis noonu la yëkki demee foofu ko fa jaar rek mu daldi mat. Waaye du fuñ ko séentoo déedéet, dañuy jàpp ne léegi am ay dërëm la déedéet. Bépp barab boo xam ne ay dërëm la ñuy xeexoo di ko ci la na leen wér ne barab boobu am na lu fa dugg lu bokkut ak li ngeen xamoon. Bu leen ko nangu mukk, bu leen nangu mukk jiital ay dërëm, jiital leen am Yàlla. Su ngeen amee Yàlla, dërëm nekk seen surga, bàyyi ko fi ngeen bëgg. Subaa rek mbir ba dana mat. Li ko métti bi yëpp mooy liñ jox gannaaw pay bi rek bëgg a yóbbu dërëm kese. Waaw, te nga xam dërëm lu mu bari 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 bari, dégg nga, ak loo ko mënta jëfandikoo mënta jëfandikoo jëfandikoo, du la gaaw mukk jox la li nga soxla ci sa borom, parce que xewale àdduna la. Soo defee li ngay def pare rek ñu laa jasaakumullahu xayra jazaay. Gis nga ni ko ustaas si daan jafee gaa yi, noonu la ko sëriñ si jafee ñi ci des ba léegi rek. Gis nga affaire bi balaa nga koy mën a jot rek faw da ngeen xëttoo. Te it pay bi mooy joxoñ, su ngeen ko soxlaawoo wut ko, da ngeen dem ba borom tarixa bi moo ne nañ jox diw nangam, nañ jox diw nangam, nañ jox diw nangam, ba kenn ku nekk mat lam soxla. Kon nañ dénguwaat ci pays bi, nañ dénguwaat ci jàkka ji, nañ dénguwaat ci xadra bi. Maa ngi leen di wax ne lépp lu mu mën a doon rek dana mat sëkk ba ngeen wax alhamdulillahi rabbil alamin. Li néew na lool ci gis-gis, waaye mooy fees dell xadra bi. Dégg nga, dafa mel ne tuuti na, gàtt na, waaye moom la ñëpp di seen ëllëg. Ak fu ngeen mati nekk rek ay njiit ngeen fay doon seen ëllëg insha allahu. Sax ci fànn bu mën a doon nag, Yàlla dañ leen dimbal, dañ leen xaasal. Ka gën a gàttal ci barab bi, xam ne dañ ne moom xamul dara, manul dara, jëful dara, moom sax bu génnee sang lay doon. Kon na ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax, te na ngeen koy bàyyi xel mooy ngeen farlu, ngeen liggéey, ngeen daw jëm ci pays bi, ngeen xëccante ci gis Seex Tijaan ya, xëccante ci gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xëccante ci dama xamane ci diggante ak borom bi. Soo baa li ci des dana nekk seen jaam, topp leen di wëy ci seen ndigal, bàyyi nga fi ngeen jëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon Mouhamed Sarr seetal loo ndigal Sarr bi suñu bopp sëñ Birame Niang dal di ñaan. Tabarakallah.
وجزيا قال أيمني وتجسي مثل سابا وفالتبيب المسين. وصلاة على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون. وكذاك الابن الكبير قديمي.
باركا في جميعهم يا معين.
Siyaare boo xam ne nag nekk siyaare dara, waaye Yàlla kese moo tax ñu ko def. Te ku ne xam na ne lenn lu nekk dafa am fuñ ko wutee. Dërëm dafa am fuñ ko wutee ji, wilaaya itam dafa am fuñ ko wutee ji, jëm Yàlla ji itam dafa am fuñ ko wutee ji. Suñ mbokk mbir bu yoon daan na wax ne mbon xamul bokk, mbaax xamul bokk, waaye loo ca def mbokk yee ko. Kon loolu moo joxe nag sax ne lenn lu nekk rek am na fuñ ko war a mën a wutee ji. Kon siyaara bi du siyaara xaalis, du siyaara dara, waaye siyaara Yàlla kese la, te Yàlla rek a tax. Kon loolu rek doy na sant Yàlla. Moo ne ko nag taalibe daa iman ci loolu la war a sax, ndax taalibe mooy kan? Mooy koo xam ne gone la. Gune moom mën naa gis loo xam ne sax xëy na du ko jëriñ, waaye mu yaakaar ne lii kat du koy jëriñ la, mu topp ca, te fekk xëy na jëriñu ko. Kon nag bu demee ci ki nga xam ne moom moo nekk sëriñam di muqaddamam, ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci kanamam, mu jooyal ko feebaram ci péeg Yàlla bi, jooyal ko feebaram ci tariqa Seydina Cheikh, ma ne ko loolu de dana fa am saafara soo xam ne saafara su gaaw lay doon. Ba tax na kon jataay bi jataayu sant Yàlla la. Maa ngi dégg mboolem mbokki taalibe bi yëpp, ñun ñëpp, man ak yéen ak ku mën a doon, ñu xàndoo def li nga xam ne mooy ndigal, bàyyi li nga xam ne mooy tere. Ndax sëriñ Jim daan dana koy wax toujours, moom amul dara lu mooy digle lu dul ndigalal Yàlla, amul dara lu mooy tere lu dul li nga xam ne Yàlla tere na ko. Daa iman jaamu Yàlla ak tudd Yàlla ak sax ci njub, ci loolu lañu yar, te itam ci loolu lañ ràññee, ci loolu lañ xam, loolu la ñuy dund heure bu nekk. Doomu aadama nag léeg-léeg xëy na ak càggante daf koy dal, waaye càggante yooyu lu mu ci doon rek teeru ci kanam sang bi, wan ko na ko ñun kat duñ dara, ay jaam lañ yoo xam ne jaam yu xeebu lañ, ñu ngi nii ñëw nañ ci sa ñu ngi nii ñu ngi ci sorom, ñu jox nañ la suñ bopp, te jox ko nag jox ga nag ànd ak loo xam ne dafa dëggu. Waaye joxe ci làmmeñ te bàyyi xol wala joxe ci làmmeñ kese loolu amul benn njëriñ. Li am njëriñ mooy joxe ko tam dëggu. Soo ko joxee tam dëggu, bu la joxee lam la jox dana la jëriñ. Su la joxul dara sax yow da nga jëriñu, waaye soo joxee te dëgguwul, bu jëloon tànnaasam yëpp itam sotti la ko itam, yaakaar naa benn njëriñ du ko am. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di digal mbokki taalibe yi, di digal suñu bopp, ñun ñëpp nañu ànd góorgóorlu, bëggante te Yàlla tax, te xam ne ànd dara taxut lu mooy Yàlla kese ak yonentam. Ndax fii ku fi ñëw yaakaar naa dërëm taxul la fi ñëw, yaakaar naa Yàlla rek kese moo la fi tax a ñëw. Ndax kilifa gu mag gi fi nekkoon lim yare Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Jim Njaay mi, xam ngeen ne ku gis bëgg Yàlla nga ko gisee, ku ko gis bëgg Seex Tijaan nga ko gisee, ku ko gis bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ko gisee. Man nag ci sama jëmmi bopp laa wax, xaw ma keneen, xaw ma beneen taalibe, waaye man ci sama jëmmi bopp heure bu ma ko gisee Seex Tijaan laa gis. Loolu de xëy na sax mën naa am ñun man laaju ma ko na ko nangam ak nangam, parce que Seexu Tijaan heure bu ma ko gisee man Seexu Tijaan laa yëg. Ak lu mën a xew nag, ak lu mën a xew ci àddina ci kaw suuf, su ma ko la jàkk rek man Seexu Tijaan laa gis. Loolu nag ñun xëy na duñ ko sori dëgg-dëgg, ndax am na loo xam ne duñ ko wax ñun ci mbooloo, loolu lu ñuy yëg la, loolu lu ñuy yëg la, lu ñuy dund la. Waaye sang la boo xam ne tuuti na ci jox ay dërëm kese, loolu dafa tuuti. Lim bëggal jaam Yàlla yëpp mooy ñu jëriñu ci péeb Yàlla bi, mooy ñun ñëpp ñu nekk ay sang ci péeb Yàlla bi, ba képp ku leen gis xam ne ñii leen ñu weex lañ, képp ku leen gis xam ne ñii leen ñu texe lañ. Waaye heure bii nga xam ne ñu ngi ci ron di sàkk di liggéey, li ñu war rek mooy sol yére yu tilim, sol yére yu xar, jàpp ne kii ku ñu gis sax fa ne kii ay dof, ab dof la, waaye fekk nekku dof. Ndax tey soo demoon ca tëgg ba, da nga ko fekk muy defar or, bu koy defar daf koy tilimal ba mu tilim, mu tàpp ko ay marso ba mu dëng damm, ba nga xam ne bu ñu ko jaayee 10 dërëm sax ci jamono bañ koy defar, wallaahi doo ko nangoo jënd. Waaye ab diir ay minute rek mu dugal ko ci ndox raxas ko mu weex tal, bu la ko jaayee 100 000 nga mën koy jënd. Su fekkoon ne coono yooyu weñ boo ko da daan foofa ni ko noonu dafay wàññi marsa ba am, ni ko noonu duñ ko raxas dana ko jaayee 500 000 nga di ko nangu, nga di ko nangoo jënd. Te buñ la ko jaayaan ci bañ koy liggéey ni ko noonu doo ko nangoo jëndee sax 10 dërëm. Lan moo tax? Loolu mooy maqaama taalibe bi ak maqaama bi nga xam ne moom la sëriñ bi war a joxe ci biir taalibe bi. Kon heure bi nga xamee ne yaa ngi sàkku Yàlla, nekkuloo fi dara nekkul fi, Yàlla rek ngay sàkku, fexeel xam Yàlla. Bis boo xamee Yàlla comme ni ko sëriñ bi waxee, su boobaa foo génn ñëpp danañ xàmmee ne kii ko xam Yàlla la. Te képp ko xam Yàlla da nga xam ngërëm, da nga xam dërëm, da nga xam lu nekk. Kon nag mbir mi ni ko sëriñ bi waxee dafa mel ni kon daal liñ ko mën a jàngee déggee ko mooy mbir mi xam Yàlla rek la. Daa iman buñ daan werante di wax waxi dërëm,
Bu ñëwee ba ñëw, lu mu ñëwee wax mooy dana ngeen fexe xam Yàlla. Xol bi bu feesee ak Yàlla, cër yi bu feesee ak warsak du la yàqal. Waaye xol bi bu feesul ak Yàlla, bu loxo yi feesee ak warsak rek, loolu yàqule dafay ñëw. Ma gàttal, dafa am benn wàll boo xam ne toujours sëriñ bi danañu koy nekk ni waa joo xam ne dafa am nekk ak beneen moromam waliyu, gis benn taalibe na ko kaay mu yónni la ci sama mbokk diw sàngam, nga dem ko ziyaareel ma ko, na ko mu ñaanal ma Yàlla, waaye itam na ko mu dénk ma. Waaye dem fam fay fan gisul sëriñ ba, ba yàgg benn bis mu gis sëñ bi la ñëw, ñu ñaan ko topp ci kar si jolli, dégg nga mbooloo mi ko topp parce que naari góor yi kenn xamul lu muy am xalaat ji man ak comme buur daal. Waaye ba mu ñëwee toog, taalibe ba gis ko ne ko man de sama sëriñ diw sàngam moomu yónni. Mu ne lu wax? Mu ne na nga ko ñaanal te it na nga ko dénk. Mu ne ko soo demee na ko malaaka yi nga xam ne ñoo xenu xaraf ñu koy ñaanal Yàlla, te ñooñu ñoo ma gën fuuf, waaye nag maa ngi koy digal na ko soo demee na ko maa ngi koy dénk, dénk na ko lépp loo xam ne du Yàlla na ko génnee ci xolam bi. Ah, taalibe ba xaw a gàtt tuuti, ñëw ci sëriñ bi. Ba mu ñëwee ci sëriñ bi na ko waa man de dama xaw a jaaxle, ndax yow waa ji daal li mu wax daal kenn xamul lan la, ndax nana lépp loo xam ne du Yàlla na nga ko génnee ci sa xol bi, te moom mu nga am àdduna, mbooloo maa ngi ko wër, xalal jaa nga fees dell, parce que naan góor yaa nga fees dell, mu dikkal ci yow li nga xam ne boo añee sax doo reer, mu naan la lépp loo xam ne du Yàlla na nga ko génnee ci sa xol bi. Waa ji dafa jooy ba tëdd ci suuf na ko wax na dëgg. Waaw, wax na dëgg, ndax moom xolam ba Yàlla kese moo ca nekk, waaye loxo ya ca la war wa xem, loola mënu ko yàqal dara. Mu ne ko waaye man Yàlla dafa rafleel sama loxo yi ba pare jël bëgg-bëgg àdduna bi tàbbal ko ci sama xol, lii moo ma xañ ci ma war a jëm. Kon nag daa iman bëgg dërëm moom daa iman tardement rek lay indi, daa iman itam rëccu itam lay indi. Waaw, bëgg dërëm ak topp jigéen ñi, loolu daa iman tardement lay indi, daa iman itam rëccu rek ci lay mujj borom bi. Ana lan mooy tax nit ki du rëccu? Mooy sax ci jaamu Yàlla, sax itam ci tudd Yàlla, sax itam ci bëgg koo xam ne wóor na ko ne kii su ko ne jàkk mu xam ne kii mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko ne jàkk gis Seexu Tijaan, bu ko ne jàkk gis Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Ñun de lépp lu ñu réeroon ci Baay wala lu ñu réeroon ci Seexu Tijaan, suñ ko xoolee ci jëmm ji danañ ko gis. Waaye nag nañ gëstu bu baax a baax, sëriñ Jum xàllal nañu yoon, mais nañ gëstu, nañ sàkku ndigal yi, lépp loo xam ne lu ñu war a xam la, nañ dem gëstu ji ko, jéem koy xam ci moom. Yaakaar naa bu ñëwee ci moom nekk na bunt boo xam ne ubbeeku na daa iman, heure bu nekk soo ñëwee da nga dugg, da nga ko mën a gis, da nga mën a laaj say soxla, lépp loo bëgg soo ko laajee loo xam ne egg nga fa, yaakaar naa dana ko yëkkati teg ko ci sa loxo. Ndax loolu jëriñ jaam Yàlla yi ak dimbale jaam Yàlla yi ak teg leen ci yoonu njub ak teg leen ci yoonu njëriñ, yaakaar naa loolu de mooy loo xam ne moo ko fi tax a toog. Te it looloo tax ñun itam ñu ànd ak moom sawar itam di ko ñaanal jamono bu nekk. Ndax barki démb rek dafa jaar Nioro ba muy dem Dakar, mooy xajuma bi passé. Am na waa ji fa toog, waa ji dafa ma ne ko kii sama mag la, waa ji dafa kontaan kontaan boo xam ne moom tuuti ko mu xam. Kon ma xalaat man ne kon xam mbokk mu baax, yaakaar naa loolu jor na dandamoo heure bu nekk, saa su nekk. Su fekkoon ne leneen la, wallaay bu ñëwee suñu waxee loolu ni ko doon gàcce lay faa jëlee. Waaye bañ waxee ne kii de suñ mag la, kooku de wax dëgg Yàlla jox nañu cër boo xam ne ba léegi heure bu ñu gisee danañu jox cër boo xam ne cër bu mat sëkk la. Kon mbokk mu baax yombut, bu la ko Yàlla joxee sooy boo nga téye ko fukki loxo ak juróom. Sëñ bi nag ñu ngi jéggal bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nga jéggal taalibe yi itam, ndax lu mu ci doon rek xëy na ay rëcc rëcc la ak itam ay matadi matadi ak ay wàññeeku wàññeeku, waaye ku mat moom daa iman lu mat rek lay def. La ma waxoon daaw rek laa ko waxaat, buñ mat ak buñ mat mukk, buñ jub mukk, nañ fi nekk di dëng di yàqu, muy defar di dëngati di defaraat rek nekk fi. Waaye bu fekkee ñun ñëpp jub nañ defar defar, ñëpp deferu, su boobaa du sotti, su boobaa moom mu set bu mu dem. Waaye ñun dañ bëgg nekk fii di dëng, muy jubbanti, léeg-léeg ñu paan fii, mu dem di tournage bi dikk defar, bu fii teyee mu dugg fële, li jënd fële, fu ne mu dugg ñàkk tooy xet, ndax mu nekk fi yàgg. Yal na ko Yàlla dimbale, yal na ko Yàlla taxawu, yal na Yàlla yokk fanam, yal na ko Yàlla may wér. Lépp loo xam ne li jaaba la woon ci góor ñi, ak lépp loo xam ne wilaaya la woon ci Seexu Tijaan, ak lépp loo xam ne wilaaya la woon ci Baay, Yàlla na ko Yàlla tëbb, tëbb ko njaboot bi, mu tëbb ko taalibe yi, ci mbootu Alxuraan karim, mbootu Seexu Tijaan, mbootu Baay Ñas, mbootu Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sëñ Birane, ñaan.
Ñu ngi siyaare bu baax ñun ñëpp.
Alhamdulilah Yàlla.
Waaw, waaw, ñun ñu ngeen di gis ñu ànd sawar bu weex, waaye ci ëpp bi rek lañu xam. Dañ nekkee xale ba léegi. Dégg nañ nag am na ñu daan wax ne leen doo dellu ci moom buntu, maanaam doo am ba ëpp. Kon wax ne nag ba tey Waaye pas-pas bi amoon loolu moom tey buñ fekkee ñun ñu lal fekk ma la su doon garab toog dañoo wax ne fii nangam la waxaale la. Kon li am solo rek mooy dëgg, nangoo liggéeyal sëriñ. Sëriñ moom da nga koy nangoo liggéeyal, nangoo topp ndigalam, doo xool dara. Mos naa daje Eliou fii ci Manjo, dañ ma yow de bu nga daan jógee ci da nga sol benn karaama ci ñu ne dañoo bëgg a dund, dañ ko wane ne waaye bu ñu xamoon ñun ñu tam noonu lañ doon. Alaaji Kàttan bi ma toog naa ak moom, mu ne ma man de su ma doon dund tey du ma jàng dara lu ngir Yàlla laay def. Loolu yëpp ngërmaande soo ko amee, loo am rek mu barke, loo def mu barke, te loo bëgg Yàlla jox la. Loolu rek muy lu am solo. Waaye li am li ñu bëgg a wax yëpp sëriñ bi wax na lépp. Léegi li ñuy def rek mooy ñu sësal bët bi. Léegi ñu jàng benn Fatiha ak Falaxi ak Naasi, benn salaatu Fatiha, ñaanal ko Yàlla mi nga ni Yàlla àggal dara yonent Yàlla.
Saanu fe